Dañuy jàll ci njàpp zo. Waaw, dafa def ak keroog benn vidéo mook DJ Yves bu GTV, ñoo ngi koy nuyu au passage. Sànq la fi jógee def feek émission mook Assane Lo, émission bu nice.
Émission bu nice.
Di nuyu waa Subatel.
Njàpp ah.
Non, DJ Yves.
Zone bi mu sol noonu après nga ne ko na ma ko yónnee.
DJ Yves, waaw, day sañ daa mën sañ.
Ba pare di ko Féliciter aussi ci liñ ko defal meilleur animateur. Waaw, xam nga.
Jox guddi gi meilleure émission.
wax nañ ci Moom ni du duggul ci ay détails. C'est vrai que animateur la bu duggul ci détail. Yves moom duggul ci ay détails. Ba pare, wax dëgg Yàlla, ñëpp la yéene jàmm. Il est toujours xam na li muy wax, xam na ni muy defee, xam na ni muy waxee, ba pare réglé na, ba pare xam na culture bi, mën na wax lu bëri, mais dafa maandu.
Jàpp na carrière musicien yu bëri jàpp na
Nekk ci émission am rek di ko gérer. Man guddi gi dafa ne ma heure boo ko sentiree jógal sa kër nga taal oto ñëw. Boo ñëwee nga dugg. Man du ma la invité, mais yow heure boo ko sentiree ñëwal. Donc distinction boobu ñu ko defal, dañ koy wax félicitation.
Di ko
Parce que nous les animateurs, on a encore gagné. Gagné na nañ tey bu baax a baax. Donc DJ Yves, maa ngi lay wax félicitation, Yàlla na la mbir mi gën a jig.
Amiin. Pa Ousmane, ñu gis ni dafa fa def benn vidéo, njàpp ne moom day dem Zénith. Kenn du ko fa jiitu.
Zénith.
Njàpp démb mu demaat, démb ñu génneewaat ko, mu ne du dem Zénith. Nee na Wally Seck sax bu ko yebalee, maanaam bu ko ne demal, moom demul. Maanaam ñaari wax.
Dafa wax waxeet.
Maanaam daa gis waa Subatel ne day dem Zénith. Ndax maa góor ñoom DJ Yves ñoom ñëpp a nga fa woon. Mu ne day dem Zénith, kenn du ko fa jiitu. Démb nag yenn site internet tàllal ko seen micro, mu ne moom du dem Zénith, bu ko Wally ne woon sax demal sax, moom du dem.
Bon, loolu moom c'est un problème, c'est pas un problème. Wax na waxeet, loolu moom yàgg nañ ko gis ci artistes yi. Mais man li ma mën a jàpp rek mooy am na lu ko metti peut-être, wala am na loo xamante ni dund na ko ak ñële ba mënatul dellu ginnaaw. Parce que ñun ñëpp xam nañ digganteem ak Sidi Diop ni mu demee woon, ak digganteem bàyyi bi mu bàyyi woon Sidi Diop ba dem ci Wally Seck, li mu fi indi lépp ci ay coow, problème yi mu fi indi yëpp. Kon tey jii bu ñu demee ba toll foofu, tey moom am na benn niveau boo xamante ne mi ngi koy dawee. Léegi nag su demee tey Zénith ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop, jour boobu noonu Wally Seck daf ci am programme. Jour boobu Wally Seck, xam nga, daf ci am benn programme. Te programme boobu même jour la, est-ce que du même heure?
Non, du même heure.
Waaw, même bu dul même heure, même jour la. Donc moom am na loo xamante ni moo tax mënatul engagé wu envers Sidi Diop. Léegi nag ñii koy dékk micro ñoo ko def, parce que munoo nekk Real de Madrid di fa football, jóge Real de Madrid dem Barça, après ñu bëggaat naan la non, Barça dafa am final bu muy football ak kii ak équipe bi, demal nga football match bi dellu si. Am na ñu mën loolu, culture laa la wax, ci côté art am na ñu mën loolu, mais am na ñu mënul loolu. Parce que xam nga tey boo xasee ba bàyyi nit ñi la wër, sa entourage, am na si ñoo xamante ni yenn wax yi dañ ko wax ak ñoom. Man mii di wax ak yow, ba ma bëggee bàyyi cigarette, damaa toog ak sama xarit yëpp, man leen cigarette bii may tux, ñu ma man leen su ma ko fayee, ku ma gisati ma tux saaga ma, wax ma lu ne. Weer bi ma weer sama bopp, sama kanamu moroom yooyu si laa jaar bàyyi. Te tey maa ngi sama 12e année ba ma bàyyee tux cigarette ak léegi. Te honneur moo tax kii am na fu mu toog wax ci honneur ni man maa nekkoon ci waa Sidi, nekkatuma ci Sidi, maa ngi ci Waali. Am na ay wax yoo xamante ni am na, te yow xam nga, man xam naa, auditeurs yi ñuy seetaan ak téléspectateurs yi xam nañ. Kii ba mu jógee ci Sidi Diop dafa am benn kàmb bu rëy ba mu fa def, ndax kii nag njàppali dëgg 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 ndaanaan la, kuy wax rek ndaanaan la. Ba pare mu ñëw Raamdaan, waa Raamdaan mel ni gëmewuñ ko, parce que dafa ñëw rajeunir seen kaw seen, ndax ñun gis nañ ni Raamdaan ñi fa newoon, Armand Ndiaye du mag, mais Amady Badiane li mu fecc dafa bëri. Léegi marécage ba rek lay téye lu ëpp di taxaw ci ginnaaw Waly, yenn saa yi mu piis, yenn saa yi mu siif taxawaat. Ki nga xamante ne moom mooy Alaaji Mbay, kooku depuis Papa Thione ba léegi mi nga ànd ak moom. Xam nga ñooñu ñëpp tey jii àgg nañ âge boo xamante ni tànk yi jóg mënatuñ ko. Ba pare it jamono dafa dem tolloog benn fecc boo xamante ni kii rek moo koy mën. Kii dafa ñëw indi rajeunissement ci seenu Wally Seck. Moom ak Ndeye Ndiaye Banaya, te ñaar ñoo ñëpp fan lañ jóge? Ci Sidi Diop lañ jóge. Nekkoon ci Sidi Diop dafa def lu rëy, mais salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu jógee dem ci Wally. Wally accueillir ko nag, jox ko cër, jox ko cër. Mbay si Ndiaye jox ko cër, waa Ramdaan jox ko cër. Kon nag moom tey jii pour mu dem Zénith day nekk lu rëy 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 ci moom, day nekk lu metti ci moom. Man daal bu doon sama sago, ñii nga xamante ne ñoo gérer affaire Sidi Diop Zénith, ñu jéem a effacé ñii, xam ni ñii ñoo ngi faneen. Ñu fàtte ñii, bàyyi leen ñu dem ànd ak Wally, ñoom ñu continuer ànd ak seen fecckat yi ñu yor, parce que njàpp soo ñëw foofu ak mu ñàkk ñëw, bu mbir mi waree dox day dox. Kon nag man bu ma leen doon conseillé, nañuy ñaanal njàpp soo jàmm ak salaam, mu dem nekk sa fa muy ne. Mais ñii nga xamante ni tey ñooy bëgg di ay wut ay vie pour jël njàpp wax loo ko, pour njàpp wax.
Ñu yóbbu loolu seen wax et puis di gën a enfoncer njàpp diggante moom ak Sidi Diop, diggante moom ak waa Subatel. Dafa am ay nit yoo xamante ni loolu lañ bëgg. Bu doon seen sago, njàpp du mës a juboo ak waa Subatel, njàpp du mës a am jàmm ak Sidi Diop. Njàpp day indi problème. Moo tax mani la wax nga ko fi keroog, te loolu dama ko jàpp te dama koy tenir te dama la koy remercier. Nga ni juboo Sidi Diop ak Waly bii, nañu xaar ba Zénith bi jeex, ñu xool ndax day continuer wala du continuer, ndax du juboo imaginaire. Yaa ko wax te dëgg la, parce que li ma waroon wax nga wax. Sidi Diop ak Waly seen juboo bii ñu juboo nii, ñëpp naan Sidi juboo na, Sidi dem na seeti Waly, Sidi jaaxlee ko dem seeti, tax mu dem seeti Waly. Ku bañ nag ñu tàllal la loxo, bu la neexee nga ni lu rafet la, dafa def lu rafet, mais jaaxle nit bu jaaxlee day dem si ka mu yaakaar ndimbal mu seeti ko. Yaakaar na Waly moo tax mu dem si Waly.
Mais est-ce que njàpp mënu woon a rafetal, Pa Ousmane?
Déedéet, njàpp mënul rafetal.
Ndax Sidi Diop moo tax mu Mais déglu Sidi Diop.
Njàpp mënul rafetal. Fi njàpp toll nii. Fi njàpp toll nii.
Mais Sidi tax mu njëkk a tukki de.
Waly la njëkk, Waly la gis.
Mais mënoon na rafetal rek.
Kii di gestootul de, kii njàpp gestootul de. Njàpp instant bii nii dafa avancé, te avancement ba mu am noonu, moom la gis, moom la teg kii am. Xam nga lan la ñii koy war di ko woo, ñoo ko war a di boy di ko woo di ko wax affaire Waly. Njàpp soo ma ngay dem, dem na.
Affaire Sidi.
Te xoolal affaire Sidi, njàpp soo ma ngay dem. Te day dem.
Mais day wax rek ko Waly ne Demal Zénith, dina dem de.
am feeling la. Booy bu am feeling la, bu ko Waly nee demal mu dem, mais dafa mën li muy def. Kii xale bi Yàlla daf ko may talent, mu am mën li muy def, macha Allah. Man su ma koy seetaan da ngay gis ne dafa am talent ba pare dafa am feeling. Day dégager feeling sur la scène. Beneen gel bi, Ndeye Ndiaye, moom it dafa am feeling, day dépensé. Moo tax ma ni Sidi bu doon ay bëñ la, ma ni ñaari bëñu kanam ñoo dépensé. Bu signé ñu gis jaal, parce que ñaar ñi dem si moom dañoo am doole ba pare dañoo mën li ñuy def. Mais nag ñoom ñoo dem ba mu neex leen. Mbappé Paris téye na ko ba sonn, toogal.
Ma nga Real.
Lu nekk lañ ko proposé. Nasser ay xale fi lii lu ne la ko proposé, dama lay defal lii, yaay capitaine, dama lay wutal lii, sa salaire naa ci yokku. Mbappé mel ni ku war a dee ni ko rek Real rek laa jëm.
Ñu organiser rencontre.
Ñu wax lu ne, def lu tout, mu ni damay dem Real.
Indi Macron.
Ba ñu demee ba ñu woo Macron wax Mbappé ni Real.
Mu bañ rek.
Moo tax dernier match am biir Parc des Princes sax dañ ko xaw a zappé pour bañ ko sax defal fête, pour bañ ko bégee, parce que dañ ko bañ. Ndax yow nan lañ la buggee téye sa biir kër ni la yëpp opportunité dañ la koy jox nga bañ. Dafa am lu mu gis. Gis na ni moom mu dem Real moo koy jàppale. Njàpp zoo bi it gis na ni mu nekk Ramdan moom mooy li gën ci moom. Nañ ko ñaanal Yàlla. Te di ñaanal Golden Boy de la musique sénégalaise. Di ñaanal Sidi Diop it li nga xamante ni moom la song mu daan ko.
Incha Allah.
Parce que Sidi Diop bu ko daanee, du ñu wax Sidi Diop. Bañ ciy teg luñ ciy teg le Sénégalais.
Gaale.
Te buñ nee Pape Ousmane Ba dañ naan le Sénégalais, buñ nee Pawlish dañ naan le Sénégalais, buñ nee Bilia dañ naan la Sénégalaise. Kon ba léegi Sénégalais bi ngi fi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla mii di joxe ndam, Yàlla na ko may ndam ci Zénith bi. Mu dellu si fi ak ay xola ak ay affaire yu rëy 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 ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na ko Yàlla defal.
Incha Allah, te day am sax Pawlish. Ñu gis njàpp zo tasanteeg waa Subatel, ñu def benn vidéo mu ne day dem, kenn du ko jiitu sa Zénith ba. Démb waa site yenn quelques sites internet yi tàllal ko micro, mu weddi loolu, nee na moom daal du dem Zénith. Waly sax bu ko diggaloo ne ko demal, moom du dem.
Moo xam demal koy, moo xam moom boppam. Mais lu rafet dafa rafet rek. Amaana waxee ko wax bu rafet rek.
Moom laay wax.
Fa la jógee moo tax nit ñi xam ko.
Effectivement.
Moo tax nit ñi fonk ko, moo tax nit ñi ràññee ko. Nit bu la boo jógee ci am mbir na nga ko rafetal, boo ko ñaawal, boo ko ñaawal day ñaawal, dañ lay xeeb. Wax it damay dem, damay dem, boo bëggul dem sa neel damay dem, parce que moo tax Sidi ñu xam ko, moo tax ñu ràññee ko, moo tax Waly ñeme ko, moo tax keneen ak keneen ñeme ko. Sidi moo tax dëgg nit bul dalee tax ka dara.
Moo wane talent wam.
Bul baati loolu moo lay fekk Kaolack di da jëlee Kaolack indi la Dakar ba nit ñi dina ràññee, bu ko sàgganee.
Yóbbu la nga tukki.
Yóbbu nga tukki nga waaw. Bu dee demoo moom yaa xam. Sama nekk très soma bu dee demoo moom sax yaa xam, bul dem.
Mais nag kàddu bi mënoon na ko rafetal daal.
Ah, moom bu ko rafetal kay, bàyyi ñun ñi nekk wax ñu tamit ñu ñaanal ko, moo xam.
Mais yow di nga dem Zénith?
Man sama sans dépasse samay imag rek, maa ngi xool li ma jeewoo, xool sama physique, xool sama emploi du temps. Su ma amee temps ma dem, su ma amul temps ma toog. Dëgg man noonu laa mel, su ma yëgee moom damay dem.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah, comme ni ko Pawlish de tënk na wax jax lii da mooy dëgg nag lam wax de, nee na heure bu yeewoo daal ni muy yeewoo lay xoolee na daa war a dem humeur yi, daa war a dem Zénith wala war a dem Zénith.
Sama humeur laa xool rek.
Kii Pawlish nag, mais na mënoon na rafetal rek njàpp. Yenn saa dañ lay timale micro nga am loo metti sax nga tënku ko wane luy rafet, ndax micro da di loo xamante ne man maa ko tuddee arme boo xamante ne mën na la defaral, mën na la détruire.
Man je pense que il est sincère rek. Xam nga nit boo sincère rek.
Mais pas Ousmane.
Ni day jaawale mere nit ak sincère.
Waaw.
Nay fàttali tey bu jógee Kaolack xam njàpp.
Ah.
Mu ne
Le fait que boo defee nii, affaire bi day def bruit, day def.
Ah, ba.
Muñal, muñal, muñal. Lii émission bi da nga koy gis, muñal. Ah, maanaam dafa waroon tënk boppam, comprendre nga? Mu fàttali ko dem. Gis nga Pa Ousmane, man boo àndeek nit tey nga koy tagg di ko wax lu baax, suba jot àndatoo leen nga koy xarab, dama lay ragal.
Waaw.
Man juste comme ça, man xaw ma tagg nit tey xëy suba nga xarab ko, ndax xam nga lu tax ba nga koy ànd ak moom mu lay defal ju baax, yaa ngi ko doon tagg di ko taggali maamam ba Ndey Njaay bànne ya jógee sa Sidi Diop moo taxaw si seen ba ne ku war ren ba déwén mu jig la, dafa fekk ñu jiñ la ko boobu ma ngi sa Sidi ñu joteeg moom. Mais tey jii ni dem tey ba mu fekki jee waali, mais mënoon a rafetal ndax tey daw na fi ñu indiwaat Sidi jëlaat ko si seenam ne ko continuer sama doom nga maam. Loolu ku la bañ du la ko def. Sidi mënoo wax ba bëggul njàpp, njàpp mënoo wax ba bëggul Sidi, mais xëy na yenn saa da ngay gis ni évolution war na dox sa diggante sa carrière, nga ne xaaral ma dem làmb feneen. Mais day rafet.
Mais nag Aussi gars yi kay woo naan ko da ngay dem Zénith la ñu war a xamante ni kii du dem Zénith.
Day rafet. Day rafet. Kenn woowu ko moo dem sa concert ba.
Parce que nekkul ci Sidi Diop. Fecckat la moom, Wally lay feccal. Bés boobu Wally day tëgg, même bu dee yemuñu même heure, il va aller jouer avec Wally. Sidi Diop am na ay fecckat, na jël ay fecckatam yooyu jox leen confiance comme ni mu ko joxee woon ñii.
Mais gogo ngi fi sax.
Ñooñu dem feccal ko bu bés baa, moom mu dem feccal Wally, te teewul ñaari côté yëpp mi ngi dox. Mais bu ñu bëggee di ko laaj naan ko ndax da ngay dem Zénith, ndax da ngay feccal Sidi Diop, ndax doo feccal Sidi Diop, ñun ñi koy laaj ñoo koy wax loo. Ñoo ñii koy laaj ñoo koy wax loo, mais moom deful dara. Moom mi ngi liggéey liggéeyam, respecté na li muy def. Wally fu mu tëggee mu dem fecc ci Wally. Sidi Diop am na fecckat bu aay comme moom.
Banque SGB.
Ak
Keroog ba ñu ñëwee Thiès, ñuy def émission bi, gis nga carrément lan la mujj am. Dafa yëkkati kàddu bi damay wax. Ko kii remplacé Ndiaye.
Mooy ca Thiès.
Waaw, yëkkati kàddu, jël micro bi ni damay wax. Sidi Diop lan la def? Dafa daw ñëw di téye ko ni ko déedéet, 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 bul wax.
Bul wax.
Maa ngi taxaw foofu.
Maa ngi fa woon.
Waaw, après tuuti lañ ci teg Sidi Diop daanu ci kaw scène bi. Xam nga loolu fii la ñu fekk. Sidi Diop nit la boo xamante ni toujours mi ngi jéem a fay lakk gi, buggul ay problème am. Mais des fois da ngay bañ problème am nga entouré wu ak ay ngaaka.
Waaw, maanaam ña waxoon ñëpp dem nañ.
Waaw, ngaaka yooyu ngay entouré wu rek ñoo lay indil ci yenn yi. Te jour boobu il a été grand. Il a été grand, dafa def grand. Xam nga.
Boo xamee jibi sax grâce à njàpp.
ba mu yàgg Waaw, woy ba mu yàgg ma gis muy fecc grave, ma ni lii baax na lool, mais est-ce que bu demee ba am ay 50 ans dina mën lii? Ndax nit dañ lay bëgg. James Brown am na ku ko bëggoon, bëgg James Brown lool, mais James Brown, il est mort à l'âge de 63 ans la génn àdduna. James Brown ba muy am 50 ans dafa amoon tuuti feebar. Fecc ya mu daan def mënatu ko fecc. Michael Jackson mi il est mort à l'âge de 50 ans. Am na yenn façon yi boo koy dund ci art, sa carrière du gudd. Bu dee da nga bëgg a way ba pare di fecc yenn fecc yu metti yi, waykat dëgg da ngay raay rek, amal ay fecckat yoo xamante ni ñoo lay feccal dil miime. Mais bëgg di tëb di tàllal ñu ko di def ay affaire. Jour bi ma ko njëkkee gis laa ni d'accord ma. Ndeem bu dee Sidi mën na fecc, man jour bi ma ko njëkkee ne d'accord ma, na koy def tuuti rek, parce que niveau la. Am nga niveau booy toll yow di ànd ak gars yi ci mouvement ngeen àndandoo.
Ngay riime.
Waaw, ngay miime. ngeen àndandoo tourné.
Youssou Ndour.
Youssou Ndour du day.
Daa day paat gàññe de.
Ay yii rek lay def. Youssou Ndour fecc bi rek ñun nag la mën.
Itaay mooy
Mais Sidi day fecc pàkkar ni moom day mband. Bu nekkee sur scène day mband.
Waly day fecc.
De non, Waly.
Pape Diouf léegi day fecc. Momo Dieng sax léegi day fecc.
Non, non.
Moom moo keroog bu ma gisee mu tëb tourné laa ne ah, Yàlla baax na, doomu Njuga Jeng bi léegi daa yeewu nag.
En tout cas Sidi Diop daal dama koy ñaanal Yàlla, Zénitham bi mu jëm nii.
ci moom daal la ñuy jëm.
Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. ndax Zénith bi tax na.
Amiin, incha Allah. Te ñëpp dooleel nañ.
Fugg baak rëy bi newoon ci moom yëpp léegi dañ na. Ak daan kii ndax ma nga wër kër artistes yëpp. Waaw, di def benn pèlerinage.
Te dañu koy rafetal Lu musta am la.
envers les artistes.
artiste musta def lu rafet.
Waaw lu rafet ndaxte Wàcce na boppam, dem na kër ku nekk.
Dem na ci papam yi.
Waaw, ci ñëpp.
Dem ci magam yi. Dem ci moroomam yi, dem ci rakkam yi.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Moo ñeenti génération yooyu la boole.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Papam yi, magam yi, moroomam yi ak rakkam yi. Kon ñoo ngi koy ñaanal ndam fële mu jëm sa Zénith ci le 29 juin, incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Ñu jëm si doomu Njuga Jeng bi rek.